Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi fii tey ci Baytil Maamuur, di barab bi nga xamante ni ñaari barab la yooyu borom Daaru Muxti daf koo amoon. Mu doonoon ñaari néeg yoo xamante ni dafa daan dugg xalwa, daa fa jaamoo Yàlla, te bi mu tànnee dëkkaale ji ak boromam, ñu denc ko fa. Barab bi nag ci kër gu mag gi la bokkoon. Tey jii nag nu fas yéene ànd ak yéen ngir ziyaara borom Daarul Muxti ak njabootam gi mu fi nekkal, waaye xamal leen njaboot gi fi nekk, kenn ku ci nekk ban lël, maanaam ban dat la ñëw fekk si waajuram borom Daarul Muxti fii ci Bayti. Kon dañuy ànd ak yéen ci barab yi nga xamante ni bii barabu borom Daarul Muxti ak njabootam gi fi nekk, xamal leen ñi fi nekk ak kañ la ñu fi ñëw, waaye nag boole ko ak ziyaare borom Daarul Muxti ak njabootam gi nekk fii yëpp, muy ak ay doomam, ndax am na ñaari sëtam yoo xamante ni ñoom it fii la ñu leen denc, muy Serigne Moustapha Maymouna ak Serigne Moustapha Hafsatu Jaxate moom Cheikh Mamadou Awa Balla. Mbokk yi, kon loolu la ñu fas yéene ànd ak yéen ci ay pàcc pàcc pàcc, barab bu nekk ñu dem fa xamal leen ka nga xamante ni bii moo fa
Am lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allasi yafalu ma yuridu, huna allasi yuridu al muridu, wa huwa ayun samadun wa
Mbokk yi, ñoo ngi fii tey Bayti, barab bi fi la tëdd borom Daarul Muxti ak taawam bu tedd ba di Cheikh Mamad Hawa Balla. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag ngir niñ leen ko waxee woon, won leen barab yi ak ñi fi nekk. Barab bi borom Daarul Muxti mi ngi fi ñëw 26 ci weeru août 1943, dëppoo woon ak 24 ci weeru baraxlu. Sëriñ Moussa Ka ma nga nuy wax ni fii laylatil jumhati lañ ko tàbbal ca biir radixatom ba, loolu yombul. Malaani Bamba yaak malaani Makka lañ sàngee saa waaja bëggooni rakka, lalal ko tappi Makka yaak Madina ak ngegenaayi Bamba yaak Masina, ak der ba Bamba donne woon ca maam Aas, daa ko dawal ci mbeex ma mbir yi lee saas. Kon fii la tëdd Cheikh Ibrahima Fati Mbakke borom Daarul Muxti. Waaye noonu ko sëñ Moussa Ka waxee, der bi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi ko jële woon ci El Hadji Ousmane Camara, di sëriñ As Camara ca Ndar, te julli woon ci géej gi. Keroog bi ñuy denc borom Daarul Muxti, moom lañu ko dencaale. Kon fii mooy Bayti, fii la tëdd loxo ndeyjooru Sëriñ Tuuba ba, waaye fii la tëdd itam taawam ba di Cheikh Mahamad Hawa Balla. Kon sëñ Modou Awa Balla moom la ñu uufal waajuram borom Daarul Muxti. Moom mi ngi fekk si waajuram fii 9 fan ci weeru novembre ci atum 1882, le 9 novembre 1982. Kon fii la tëdd borom Daarul Muxti, waaye fii la tëdd taawam ba di Cheikh Mahamad Hawa Balla. Néeg bi moo doon Baytil Maamour, beneen néeg bi moo doon Maqaama Ibrahim. Fii fi la tëdd Baytil Maamour borom Daarul Muxti, waaye Maqaama Ibrahima itam sang bi ñu ko uufal muy Cheikh Mahamad Hawa Balla mu ngi wàcc ab liggéey ci néeg boobee di Maqaama Ibrahima. Fii nag kere bi borom Daaru Muxti wàcc ab liggéey te fekk Serigne Cheikh Awa Balla mu fekk ko Ndakaaru, kere bi mu egsee Daaru ci timis, bi ko magam Cheikh Mahamad Hawa Balla laajee ni ko ndax waxoon na la dara, daf ko ni waaw waaw, néegam bee di Bayti day neewoon na ma fee romb jaan nga tëdd, romb jaan moom la ñuy wax basang léegi, neewoon na ma fii day mooy sama barab. Xañ na am na ñu doon jiixi jaaxa, waaye lan la suñ Cheikh Awa Balla yaa xafaara zunub Cheikh Sidil Maxtaar def? Dafa ubbi ab sikaaraam, sikaara mooy ab kartaabalam, daal di génne Aw kayit jox ko magam Cheikh Sëriñ Modou Habib. Sëñ Modou Habib ni waaw waaw, lii de mbindum Ceerno borom Daaru Muxti, xam le ni fii mooy barab bi. Kon fii la ñu denc loxol ndeyjooru Serigne Touba ba borom Daaru Muxti. Mi ngi fi ñëw le 26 août 1943. Taawam bi Cheikh Mamadou Awa Balla mu ngi fi ñëw le 9 novembre 1982. Ñuy ñaan sunu borom mu fayal nu borom Daaru Muxti, waaye mu fayal nu sëñ Modou Awa Balla. Tey ñaan ci seen daraja sunu borom defal nu ay xéewal nun ñëpp, bokki taalibe yëpp, bokki jullit yëpp. Kon fii mooy bayti, fi la tëdd borom Daaru Muxti ak Cheikh Mamadou Awa Balla.